Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Yéen ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV, dalati leen ak jàmm ci xibaar mu mel ne nag jàmmaarloo yi woy di am ci takkandeer yi ak li nga xam moo di ndaw yi Sénégal nag, ginnaaw nag banu mandat de dépôt nag ki nga xam si ne moom moo di kii di Ousmane Sonko daal. Booba léegi rek li nga xam si ne nag moom moo di ndaw yi daal tàyyiwul benn yoon rek di jàmmaarloo li nga xam moo di force de l'ordre yi, ba tax na nag li nga xam si ne nag moom fële sa Ziguinchor am ñaari nit yoo xam si nag ñàkk nañ fa seen bakkan. Pikine tamit am na ko fa ñàkk bakkanam. Mu mel ne nag instant bi moo ngi jéggi dayoo nag, ginnaaw nag banu mandat de dépôt rek ki xam moo di Ousmane Sonko, ministre de l'Intérieur Antoine Félix ñàkk jom nag génnee ab bataaxal na daal day tas parti bi nga xam moo di parti Pastef. Mu nekk nag loo xam si nag patriote yu bare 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 ñaawlu nañ ko trop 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 sax.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.